Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si ci jataay yi ñu sumboon ci bataaxal bi nga xam ne al-allaamatu al-faqih Muhammad Ibnu Salih al-Uthaymin rahimahullahu taala bind na ko ci atte yu am solo yi ci koor bi, di ñeenteeli jotaay, insha allahu taala, bi ci mujj kadalika ci bataaxal bi. Démb ñu limoon yi nga xam ne mooy dog koor, mbir yi nga xam ne mooy dog koor, mais nit ki bu ko defee ñu ne kooram dog na wala kooram yàqu na. Mbir yooyu limoon nañ ko démb ak seeni tegtal ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye mbir yooya waxoon nañ ci jeexantal bi ne du dogloo mukk lu dul bu ñetti chart yi dajee. Chart yi dafa war a daje pour ñu ne koor gi dog na wala koor gi yàqu na. Bu chart yooya dajewul wala benn bu ci manqué, kenn du àtte ne koor ga dafa yàqu wala dafa dog. Chart yooya nag moom la ñu war a jël tey. Moom al-allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala wax ni: shuruutu alfitri bilmufattiraat. Hadihi almufattiraat alsaabiqa la tufattir illa bi thalathati shurut: alilmu waldikru wal iraada. Mu ne kon mbir yi nga xam ne dafay dog kooru nit ki, du ko dog mukk, du ko yàq mukk lu dul ci ñetti chart yi. Faw chart yi daje ñu mën a àtte ne koor ga yàqu na. Ba sa jiitu mu ne alchartu al awwal al ilm. Faw boroomam xam ne lii day dog koor, lii mu def day dog koor, mu xam ko. Wa didduhu al jahl. La safaanook lool nag mooy mu réere ko, xamul woon ne lii day dog, xamul woon ne lii day dog koor. Mu ne fal jaahilu laa yuftir walaw tanaawala hadihi almufattirat, sawaan kaana jaahilan bilxukmi, mithla an yadunna anna hada alshay'a la yufattir, mithla an yaxtajima alrajulu wa huwa la yadri anna alxijaamata tufattir. Mu ne ki réere mbir, ki nga xam ne xamul, bu mu mënti def ci yii, kooram du dog, kooram du dog. Moo xam atte ba la réere, atte ba la réere ne lii attem mooy ne day dog koor. Mu ne ku ci mel ni koo xam ne xamul ne gàjjulu dafay dog koor, maanaam gàjj bi ñu waxoon ne dafay dog koor, xamu ko woon. Danga ko fekk muy gàjjulu, nga naan ko: "Yow xanaa wooroo?" Mu ne la: "Ahankañ." Ko: "Xanaa xamoo ne gàjjulu dafay dog koor?" Mu ne la: "Xaw ma ko woon." Mu ne kooko kooram gi du dog ndax xamul woon ne lii dafay dog koor. Aw jahilan bil xaal, mithla an yadunna anna alwaqta waqtu aklin wa shurb, mithla an yakula yadunnu anna alfajra lam yatla, ra'a as-saa'ata wa nadara ilayha fa idha hiya mathalan 3 wa thuluth walfajru as-saa'a ar-raabi'a wa thuluth, fa axada yakulu wa yashrab wa idha saa'atuhu qad axxarat aw uxirat saa'atan kaamila wa tabayyana lahu anna as-saa'ata ar-raabi'a, annahu as-saa'atu ar-raabi'a wa thuluth, ay qad tala'a al-fajr. Mu ne fa haada yakunu jaahilan bil xaal fala yafsudu sawmuhu. Même bu fekkee ne nee na xam na àtte bi, xam ne ne lii day dog koor, waaye moom xaale bi mu nekkee la réere, melokaan wa mu nekk la jàpp ne moom fii dagan na mu def lii. Mu ne mi ngi mel ni koo xam ne dafa jóg ci guddi gi, xool montaram, Jàpp ne par exemple 3 heures du matin moo jot, 3 heures du matin moo jot, muy lekk di naan, fekk xëj na montre ba heure ba baaxul, fekk fajar gi xar na, génnul ci biti, ubbil bunt yi, xoolul, mu jàpp ne rek moom mi ngi ci guddi, fajar gi xaragul, mu nekk di lekk. Ndekete jant ba, maanaam fajar ga xar na, fajar ga xar na, salaatu nañ bu yàgg, moom montre moo tardé. Kooko nee na kooram du dog, kooram du dog, ndax dafa réere mbir ma mu nekkee, xaala ba mu nekkee la réere. Mu ne wa kadalika law anna rajulan samica fi axiri annahaar sawtan yaqul allahu akbar wa dannahu almuaddin fa aftara dannan anna alchamsa qad garabat thumma tabayyana annaha lam tagrub fala yafsudu sawmuhu. Mu ne kadalika bu fekkee ne dafa toog ba timis di waaju jot, mu toog di xaar ndogu, jekki-jekki rek dégg allahu akbar, jàpp ne nodd la, jàpp ne nodd la rek, mu daal di dog kooram nga. Ndekete loolu du nodd, xëy na portable buy sonné la, wala am na ku wax daal allahu akbar, bu jàpp ne loolu nodd la. Neen kooku it kooram du dog, ndax moom jort na ne jant bi sona, donte ne xam na ne lii àttem mooy lii, maanaam lekk ci waxtu woo xam ne dañ la ko tere lekk day dog koor, waaye xaala ba mu nekkee la xamut. Ndax ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës nañoo dog, saxaaba yi jàppoon ne weer wi, jant bi sona, jàppoon ne jant bi sona. Bi ñu dogee ba noppi lañ ko séenaat, nekk te sowul carrément, sowagul. Ci xadiisu Asma radiyallahu taala anha, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digalu leen ñu fay bis booba, digalu leen ñu fay bis booba. Dafa àtte seen koor googa ne lu wér la, ndax dañoo sukkandiku ci ne jant bi sona moo tax ñu lekk, moo tax ñu dog. Kon charte bi mooy lay dogloo, faw boroom xam ne lii dafay dogloo, wala xaala ba mu nekkee da koy wér, da koy bir ne lii, maanaam jamono jam koy def jàpp na ne lii dogloowul, wala dagan na mu def ko ci waxtu woowa. Bu fekkee da ko réere, wala mu réere ne mbir mii dafa bokk ci dogloo, kooko kooram du dog. Dinañ gën a ñëw ci tegtal yi insha Allah. Ñaareel charte bi mu ne ad dhikr wa didduhu nisyaan, faw mu fàttaliku ne lii dafay dog. Yenn saa nit ki mën naa xam àtte bi, waaye mu fàtte ko, mu fàtte comme ki nga xam ne dafa fàtte ba lekk, wala mu fàtte ba naan. Xam na ne moom lekk day dog koor, xam na ne naan dafay dog koor, waaye dafa fàtte ba lekk mbaa mu fàtte ba naan. Falaw anna al insana akala aw sharib aw jaamaca zawjatahu naasiyan annahu saa'im fa sawmuhu saxiix, liannana nashtaritu an yakuna dhaakira. Mu ne nit bu fàtte woon ba lekk mbaa mu naan, mu ne mu fàtte sax ba sax joteeg soxnaam, fekk dafa woor, xam ne noonu day dog koor, waaye dafa fàtte. Li nag junjoon nañ ci bind yële weesu ne boroom xam-xam wuute nañ ci ne ndax loolu dafay bokk ci fàtte am déet. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne loola kenn du ci jéggal boroom ne da ko fàtte, ndax mbir la moo xam ne fàtte yomb si ne danga woor ak yay war a daje pour nga yegg si loola, war ngaa fàttaliku ne danga woor. Ñaareel ba, taral gi ci borom bi tabaraka wa taala taral ci attey ki def loola ci bëccëgu weeru koor ci kafaara dina ñëw, muy jotu gu diis gum sa teg, nga xam ne bokkul ak fàtte ba lekk wala fàtte ba naan. Waaye moom al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala dafa bokk ci borom xam-xam yi tànn ne moog yëlee yam, même nit bu fàtte woon loola it kooram ga du dog. Mu ne wa dalilu ala ishtiraat al ilmi wa dhikr, lii tegtale ne lii di xam àtte bi fàttaliku ko charte la ci liy dogloo koor. Wa anna man kaana naasiyan aw jaahilan la yafsudu sawmuhu nawcaani, caamun wa xaas.
Tegtal yi nga xam ne ñooy tegtale ci ñaari charte yi di wane it ne ku fàtte mbaa nga réere mbir ba def lu lay dogloo, sa koor du yàqu. Nee na li koy tegtale ñaari mbir la. Am na ci ay tegtal yoo xam ne li ñu tuddee aam, da nga koy fekk ci al adilla al amma, muy tegtal yu général yoo xam ne dafay ëmb atte yu baree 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 bari. Kadalika am na ci tegtal yooya yu spécial yu ñëw ci loola la, dinañ ci ñëw. Fal aamu ka qawlihi taala, tegtal yu général yi ci ne nit ki lépp lu mu mën a fàtte wala lépp lu mu juum ba def ko wala lu mu xamut, Yàlla da koy jéggal, kenn du ko ko toppee loola. Mu ne ka qawlihi taala, wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ni: rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana. Yow sunu boroom Yàlla, bul ñu jàppee loo xam ne dañ koo fàtte, dañ koo fàtte wala lu ñu juum ba def ko, Yàlla bul ñu ko jàppee. Lii ak ñaan la goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko sant, ñu koy ñaan comme ni ñëwee ci axir al Baqara. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni, xadis bu wér mi ngi Saxi Muslim, ne Yàlla bi mu wàccee laaya ji, bi ko jaam yi ñaanee, dani qad faaltu, may naa leen loolu, defal naa leen loola. Maanaam lu ngeen juum ba def ko mbaa lu ngeen fàtte ba def ko, jéggal naa leen ko. Kon loolu dafa général ci lépp. Mu ne beneen ba, wa qawlihi taala: wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bih walakin ma taammadat qulubukum. Ci wàllu njuumte, Yàlla subhanahu wa taala ne du ngeen am bàkkaar, bàkkaar nekkul ci loo xam ne da ngeen a juum ba def ko, fi ma axtatum bi. Waaye kañ la leen bàkkaar di topp? Walakin ma taammadat qulubukum, loo xam ne yéen a ko tey, yéen a ko tey, xam ngeen xel ne lii nangam la, fàtte woo leen, juumoo leen, waaye dangaa tey def ko, loola la bàkkaar di nekk. Kon lii ay texte yu général la ci lépp, ci qaacida la, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee. Qaacida muy règle bu mag la ci diine, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala limee ci qawaacid alfiqhiya, mu ne wal xata wal ikraahu wa nisyaanu asqatahu macbuduna arrahmaanu. Lii di njuumte ak fàtte ak luñ la forcé, dinañ ci ñëw, loola sunu boroom tabaraka wa taala moo ñu ko teggil ci lépp nag. Bu dee tegtal bu spécial ci mbir mi ñu nekk nag, muy attey koor, mu ne wa amma dalilu alxaas fa fi nisyaan, bu dee lu jëm ci wàllu fàtte, qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér, fi ma saxa anhu min xadis Abi Hurayra, ci xadis Abi Hurayra, mu ne man nasiya wa huwa saimun fa akala aw sharib falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqaa. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku fàtte, mu fàtte ne dafa woor, fekk dafa wooroon, mu daldi lekk mbaa mu naan, na continuer am kooram, na mottali kooram googa, ndax borom bi tabaraka wa taala moo ko leel, moo ko nandal, maanaam tayu ko, jublu si woon lekk, jublu si woon naan. Mu ne wa hada nassun sarix, lii texte bu leer naññ la boo xam ne fi anna sawma la yafsudu, ne koor ga du yàqu. Donte ne ci ngir yi da ngay gis ne ngir wal imam Malik rahimahullahu taala dañ naan la bis boobu da nga koy fay. Nit ku fàtte ba lekk mbaa mu naan, bis boobu da nga koy fay ci ngir wal imam Malik rahimahullahu taala. Waaye li gën a wér ci waxi boroom xam-xam, te lii di texte bu leer, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, te Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee lu wér lu leer, mooy loo xam ne lu sax la, wér ci sunna, leer naññ, kenn du ko tëkkale mbaa ñu koy lëkkaleeg waxi kenn. Te moom moo ne na mottali kooram, na mottali kooram.
Mu ne wa dikru al akli wa shurbi la yunafi ma adaahuma li annahuma dukira ala sabili tamthil. Nee na texte bi nag, muy xadis bi, lim giñ fi lim lekk ak naan, ku fàtte ba lekk mbaa nga fàtte ba naan, jubluwuñ ci ne lekk ak naan rekk la, waaye exemple la rek. Waaye lépp luy dog koor, nit bu fàttee ba def ko, na continuer kooram googa te xam ne koor gi wér na. Li tegtalu fàtte la. Mu ne wa amma al jahlu bil xukm, bu fekkee nag ki nga xam ne moom dafa réere mbir, dafa réere mbir attey lii mu def ne day dog kooram, fa daliluhu, la koy tegtale xadiisu Adiy bni Xaatim radiyallahu anhu, bokkoon ci saxaaba yi. Adiy bni Xaatim kon chrétien boo xam dafa tuub dugg ci lislaam, papam di Alxaatim Attaa'i. Mu ne Adi mii nii, lamma araada an yasuuma amada ila ciqaalayni, axaduhuma aswad wal axaru abyad, fa jacalahuma taxta wisaadatihi wa jacala yakulu wa yashrab wa yanduru ila alciqaalayn xatta tabayyana al abyadu min al aswad. Falamma asbaxa axbara annabiya sallallahu alayhi wa sallam bidalik, faqaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: inna wisaadaka la cariid, an wasi'a alxayta alabyada wal aswad. Thumma qaala: innama dalika bayaadu annahaar wa sawaadu alleyl. Qaala al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala: wa lam ya'murhu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bilqadaa li jahlihi bilxukm. Saxaabi bi di Adi ibni Xaatim, bi Borom bi tabaraka wa taala waxee ci Alquran ne na ngeen lekk di naan ba buum gu weex gi di leer ci buum gu ñuul gi, ci Baqara, fakulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad. Moom la mu déggee ci laaya jooju mooy li feeñ rek, buum, mu dem wuti ay buum, mu dem wut buum gu weex ak buum gu ñuul. Guddi gi muy lekk di naan, di lekk di naan, di xool ñaari buum yooya. Fekk buum bu weex bi leerul ci bu ñuul bi rek, moom am na droit mu jàpp ne, xam ngeen ne jamono yooyu ay làmp amul, ay nit ñi ci lëndëm la ñuy nekk, tànk fajar gi xarul leer nga gis leer. Muy lekk ba fajar gi leer nañ, muy soog a xàmmee bu weex bi ci bu ñuul bi. Bi mu xëyee dem nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko man de biig li laay ji wax, dama wutoon ñaari buum, bu weex ak bu ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ree ci yenn riwaaye yi, da ko ree ne ko sa ci gàttal daal, mu ree ko xamal ko ne jubluwuñ ci loola, liñ ci jublu mooy bayaadu nahaar wa sawaadu leyl, xaruk fajar gi lañ ci jublu ak weexaay booba, leer googa lañ ci jublu di leer ci lëndëm gi. Fajar gi ni muy xaree, leeraay booba di génn, di génn, di génn ba lëndëm nga dem. Loola la ci Borom bi tabaraka wa taala jublu, waaye jubluwu ci buum ci jëmmi boppam. Nee na saxaabi bi ki defoon lii te dafa nekk di lekk di naan ba fajar gi xar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu ko mu fay bis booba. Ndax lan? Li mu réere atte bi sa dëgg-dëgg, maanaam moom dafa réere mbir, tayu ko, moom jublu su woon rek def lu ko neex, waaye jàpp na ne lii la Yàlla wax, fekk lii Borom bi tabaraka wa taala wax ak moom na mu ko déggee bokkul. Mu ne wa amma dalilu alxaas lil jahl bil xaal, ba léegi tegtal yi wane ne boo réeree mbir deesu la ko toppee, mooy xadis bañ junjoon sànq di xadis Asma bint Abi Bakr alladi axrajahu albuxaari, qalat aftarna fi yawmi gaymin ala ahdi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam thumma talaat alshams walam ya'murhum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bilqada, liannahu law amarahum bilqada la nuqila ilayna, id annahu ay alqada Yakunu min alshari'a, walshari'atu la budda an tunqala wa tuxfad. Falamma lam yunqal anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam amarahum bilqada, ulima annahu lam ya'murhum bih, wa ida lam ya'murhum bih falaysa biwajibin, li annahu law wajaba la amarahum bih. Xadis booba, comme niñ leen ko junjee woon, Asma di doomi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, xadis baa ngi ci al-Buxaari, mu ne bis dañoo mës a dog ci jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk bis booba asamaan si daa amoon ay niir, te amoon i niir, ñu jàpp ne jant bi sona, ndekte niir yee ko nëbb. Ñu dog ba noppi, jant ba feeñaat, maanaam niir ya romb jant bi, ñu gis ne ba léegi sowagul, des na. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalu leen woon ñu fay bis booba. Al-allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala ne bu leen ko digaloon dinañ ko tuxal, saxaaba yi dinañ naa bis booba ne dañ koo fayoon, kon képp ku juumati ci yéen bis booba na ko fay, waaye digaluñ leen ko, ndax buñ leen ko digaloon dinañ ko tuxal, ndax ci sharia lay bokk bu boobaa. Kon loolu moo aju ci ñaari charte yooya. Ñetteel bi muy achartu thalith, mu ne al irada, nit ki ànd ak coobareem ci loola mu def, loola di dogloo ba mu koy def moo ci ànd ak coobareem, maanaam moom la neex mu tay ko def ko. Aleykum salaam. Du àndu seeg coobareem wala daf saa ñàkk pexe, dañ ko forcé wala yu mel noona. Mu ne fa in xasalat hadihi almufattirat bi gayri ixtiyaari al insan, bu fekkee ne lii di dogloo, mbir yi nga xam ne dafay dogloo dafa dal nit ki te du coobareem, du coobareem, fa inna sawmahu saxiix, kooram ga dafay wér. Dañ koo forcé, buñ ko forcé woon munu ci dara, naan loo ko ndox ci force, du naan goo xam ne maanaam dañ koo jël nii naanal ko ko, waaye wala moom moo naan, waaye moom la ñu ubbi gémmiñam sol ko ci, wala ñu naq ko ci dex gi ba ndox mi jàll, maanaam naan na ndox daal, mais dañ koo forcé, dañoo téye ay loxom par exemple, wala munu ci dara. Wala nee na falaw annahu ihtalama wa huwa saa'im fa inna sawmahu saxiix. Ñu bari dañ koy laaj. Dem rek am na ku ne ma man de dama yeewu gént am lu génn ci man, lan moo ma war, ndax sama koor wér na am wérul? Loolu ñu tuddee al ixtilaam, te mooy gént. Gént nekk na loo xam ne boroomam munu ci dara, munu ci dara. Même bu fekkee man yu génn na ci moom, kooram nga wér na, ndax lii du loo xam ne moom am na ci coobare. Wuuteeg nag bu fekkoon moom moo ko sabab lu boobaa koor ga day yàqu. Nit ki bu sabab loo dara génn ci moom ci bëccëgu weeru koor, kooram googa dafay yàqu. Waaye li ñu tuddee al ixtilaam, te mooy mu yeewu gis ne dafa gént, bu boobaa koor ga du yàqu. Nee na fa inna sawmahu saxiix li anna dalika bi gayri ixtiyaari, loola du ak tànneefam. Walaw tawaddaa al insaan wa tamadmada thumma nazala shay'un min almaa ila jawfih fa sawmuhu saxiix li annahu lam yataamad dalik. Kadalika bu doon jàpp, boo doon jàpp di gallax ndiku am lu rëcc jàll, ngay gallax ndiku am lu rëcc jàll ci biir te tayoo ko, koor ga du yàqu. Kadalika boo doon sarax ndiku am lu rëcc jaar ci bakkan ba, koor ga du yàqu, donte ne dañ laa digal ne boo wooree na nga moytu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne baalig fi lmadmadati, benn riwaaya la istinshaq, illa an takuna saaima. Maanaam sunna la nit ki buy jàpp muy saraxndiku bu baax ak di gallaxndiku, waaye nee na lu dul boo wooree, na nga ko moytu. Maanaam booy gallaxndiku it na nga gallaxndiku ndànk ndànk ba ndox mi du jàll. Kadaalika booy saraxndiku bu mu dem ci biir, bu mu dem ci biir, boo wooree na nga moytu loolu. Waaye bu fekkee tayoo ko, da nga doon saraxndiku rek far ndox ma rëcc la jàll, kooka kooram du yàqu ndax tayu ko. Nee na loolu la ci tegtal ci téere Borom bi tabaraka wa taala, wa dalilu ala dalika qawluhu taala, ci adilla amma yi, maanaam ci Tegtal yu général yi nga xam ne dafay ëmb atte yu bare bare bari ci lépp lu nit ki loo xam ne du ak coobareem. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bih walakin ma taammadat qulubukum. Laaya ji weesu woon te da koo jeexal ne li ngeen tey, walakin ma taammadat qulubukum, loo xam ne yéen a ko tey def ko. Kon luñ la forcé wala lu rëcc tayoo ko. Mu ne wa hada lam yataamad, te ki def lii moom tayul. Kadalika borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ci wàllu ngëm Yàlla ak weddi Yàlla, mu ne: man kafara billahi min ba'di imanih illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Borom bi tabaraka wa taala bi mu leerale kan moo gëm ak kan moo weddi, ne ki nga xam ne ni moom moo weddi, wax tëkku yamu tëkku ñooñi, mu seppi si ñoom nag ne illa man ukriha, lul koo xam ne dañ koo forcé weddi Yàlla, dañ koo forcé weddi Yàlla, te bañ koy forcé loola, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, xol baa nga dal ci ngëm Yàlla, xol bu dal la yor ci ngëm Yàlla, ngëm Yàlla ma nga sa xolam dal si lool, waaye lii ñu ko forcé si jëf la yam wala si làmmiñ. Mel ni si saxaaba yi, ñenn ñi saxaaba yi bi ñu leen di forcé nan la nañu weddi Yàlla, gis mel ni Ammar ibn Yaasir, nan ko boo ŋàññul Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, wax ci moom lu ñaaw, di ko teg mbugal yu diis ba nar koo faat, nar a jël bakkanam. Ba bis mbir mi tar lool ci moom, ba mu wax li ñooñu bëgg, li yéefar yi bëgg, ba mu wax lu bon ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam wala mu ŋàññ ko, ñu daal di koy bàyyi. Biñ ko bàyyee, mu dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di jooy ndax loola mu wax. Ci la laaye ji wàcc ne illa man ukriha, lu dul koo xam ne dañ koo forcé ci ak kufur, forcé ko ci weddi Yàlla subhanahu wa taala, te bañ koy forcé xolam mi ngi dal ci ngëm Yàlla, kooka Yàlla subhanahu wa taala du ko toppee loola. Te boroom xam ne dañuy wax ne bu fekkee ci kufr mooy li gën a màgg ci la Yàlla subhanahu wa taala teggil ngant ki ñu forcé, ne même kufr bu ñu la ci forcé, nga xam ne sa làmmiñ la yam wala ci jëf nga, ci say jëf la yam wala ci làmmiñ, yeggul ci xol ba, ndax xol kenn mënu koo forcé, xol kenn mënu koo forcé, kenn mënu laa forcé ci sa xol bi ne lii ngay fas, lii ngay fas, lii ngay gëm. Mais mën nañ laa forcé ci làmmiñ ne la di nga wax nangam wala di nga def nangam. Bu boobaa nag bu yeggul sa xol ba, Yàlla subhanahu wa taala du la ci topp. Bu fekkee ne kon ci masala yi weddi ak gëm la borom bi tabaraka wa taala teggil ngant wala wutal ngant jaam bi, yeneen yi taxul ñuy wax. Moo tax borom xam ne dañuy jël tegtal bi di ko généraliser ci mbooleem lu ñu forcé doomu aadama bi, borom bi tabaraka wa taala du ko ko toppee. Moo tax al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala wax ko fii ne: wa wajhu dalala min hadihi al-aya annahu ida cudira al-insanu bil-ikrahi fi al-kufr fama duna al-kufri min baabi awla. Kon ñett yi faw mu daje. Nit ki loola mu def luñ ko ne day dogloo, faw mu xam ko ne lii day dogloo. Ñaareel ba, mu tànn ko, maanaam nekk na loo xam ne forcé wuñ ko ko, mooy charte mujj bi. Ñetteel ba, al ilm, mooy safaanu mu réere ko, loolu mooy charte bu njëkk bi. Ñaareel ba, fàttaliku, ak dikr, ba mu fàtte, xamoon na ko waaye daf koo fàtte lay am. Ñetteel ba, da koo tànn def ko, du luñ ko forcé, moom la neex, ci coobareem la. Ñett yi bu dajee, bu boobaa koor ga dafay dog, koor ga dafay yàqu. Te booba loolu la ñuy tuddee al amd, dina ci ñëw. Moo tax mu ne ida aftara al insanu mustakmilan lishurut alsaabiqa, bu fekkee nit ki dafa dog, def lu koy dogloo, ñetti charte yi daje ci moom, ay aaliman, xam na ne lii day dogloo, dhaakiran, fàttewul, muxtaaran, moo ko tànn, coobareem la.
Kooka kooram nga dafay yàqu, kooram nga dafay dog. Te bu kooram nga yàqoo, dafa am ay mbir yu ci aju, dafa am ay mbir yu koy topp. Mu ne fa innahu yatarattabu alayhi, la koy topp nag, awalan bi ci jiitu al ithm ida kaana sawmu waajiban, bu dee koor gu war la, weeru koor, wala mu amoon bor ci weeru koor di ko fay ci même bu dul weeru koor, bu war la, wareef la. Ki tay ba dog, def lu koy dogloo ci koorug wareef, li koy njëkk a topp mooy day am bàkkaar, dafay am bàkkaar ci loola mu def. Ñaareel ba, fasaadu sawm, koor ga dafay yàqu, koor ga wératul, dafay yàqu beneen bis rek. Ñetteel ba, wujubul imsaak ida kaana fi ramadan, bu dee ci bëccëgu weeru koor la, ànd ak ne kooram googu yàqu na, dafay téye boppam ci lekk ak naan ci li des ci bis bi. Du ne comme dog naa rek naa continuer di lekk di naan, wala léegi bu ma neexee lekk ak naan ndax sama koor gi dog naa ko, déedéet. Bëccëgu weeru koor dafay téye boppam ci lekk ak naan. Kooram gi yàqu na, waaye dafay téye boppam ci lekk ak naan, ànd ak bàkkaar ba mu am. Ñeenteel ba ci li ko war, alqadaau ida kaana sawmuhu waajiban, da koy war mu fay bis booba bu weeru koor jeexee, mu fay bis booba ndéem kooru wareef la comme weeru koor. Kadalika siyaamu nadr, bu nidiroon ne Yàlla bu ma defalee nangam dinaa ko wooral bis, loolu dafay mujj war ci kawam. Mu dem bay def nidiram googu, mu neex ko rek mu dog, kooku dafay am bàkkaar, koor ga yàqu na, waaye da koy fayaat bis boobu, da koy fayaat. Mu ne amma ida kaana sawmuhu tatawwuan, bu fekkoon na koorug naafila la, koorug naafila la tey dog si, wa afsadahu fa innahu la yatarattabu alayhi illa shay'un waxid wa huwa fasadu sawm. Yi ñu waxoon yëpp dara du ko ci topp, lenn rek la say jële mooy koor ga moom yàqu na. Maanaam nit kii naafila, koorug naafila ba mu neex ko mu dog, du ci am bàkkaar, dara du ko ci topp, waaye na xam ne koor ga yàqu na, koor ga yàqu na. Léegi nag ñu ñëw ci mbir moo xam ne dafay dogloo, dafay yàqu koor, waaye dafa wuuteeg yële comme niñ ko junjee woon sànq, te mooy aljimaau fi nahaari ramadan. Aljimaau fi nahaari ramadan, te mooy rapport sexuel ci bis ba bëccëgu weeru koor. Ci bëccëgu weeru koor, nit ki nga xam ne dafa joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, lan moo koy topp? Mu ne wa yanfaridu aljimaau bi amrin xaamis, bu fekkee lu mu tay la def ko, ànd ak ñeent yële weesu woon, dafa am juróomeelu mbir bu koy topp, te mooy lan? Wa huwa alkaffaara, faw mu jotu. Dafa am loo xam ne borom bi tabaraka wa taala ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waral na ko ci ki def lu mel nii, te mooy jotu. Mu ne fa man jaamaa fi nahaari ramadan wa sawmu waajibun alayhi, tarattaba ala jimaa'ihi xamsatu umuur. Képp ku joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, fekk koor wareef la, ci weeru koor la nekkoon, ci weeru koor la nekkoon, juróomi mbir yi kon ñoo koy topp: bàkkaar li ñu waxoon, koor gu yàqu, ànd ak ne kooram googu yàqu na, day téye boppam ci lekk ak naan ci li des ci bis bi, fay da koy war bis booba, ak kafaara gi ñu wax muy juróomeel, muy jotu gi. Wa hiya al kafaara al mughallada, te jotu bi borom bi tabaraka wa taala da koo taral, dañ koo taral ci lislaam, du lu woyof, du lu yomb. Te mooy lan? Itqu raqaba, dañ ko naan day goreel jaam, day goreel jaam. Fa in lam yajid fa siyaamu shahrayn mutataabi'ayn, bu amul jaam bu mu goreel, bu amul jaam bu mu goreel, day woor ñaari weer yoo xam ne dafay tegaloo, toftaloo, du si dog te amul ngànt, du si dog te amul ngànt. Bu si dogee te amul ngànt, da koy reprendre, day commencé waat à zéro, konte ñaari weer yu mat sëkk. Bu dee weer wu si nekk 30 jours la, muy 60 jours. Bu dee weer wi 29 la, bale 30 la, muy 59 jours yoo xam ne da koy woor te du si dog.
Bu dee ñaari weer yi bu si ne 29 la ci weeru wolof yi, muy 58 jours yoo xam ne da koy woor sardan, maanaam toftal, te du si dog lu dul ngant, ngant boo xam ne borom bi tabaraka wa taala ko si may ngant, mel ni tukki wala feebar, mu continuer. Bu dul lool rek, bu tayee dog si diggante bi, dafay reprendre à zéro. Kon loola lu tar la. Bu fekkee mënul loola, maanaam diis na si moom ba mënu ko, fa in lam yastati fa itaamu 60 miskinan. Bu boobaa nag ci lay jëm ci leel 60 miskin, 60 miskin, maanaam loo xam ne dafay doy miskin ci repas, lekk, moo xam añ la wala reer, lu koy doy añ wala lu koy doy reer, nga jox ko juróom benn ba muy 60, nga jox ko 60 miskin. Te romboon nañ ci biir leelalu ki nga xam ne dafa am ngànt ci koor, muy ki magal ba mënatu la woor, ñu koy génnal aw ñam, wala ki feebar feebar boo xam ne amatuñu yaakaar ne dina si jóg te mënu koo booleeg woor, kooku dañ koy génneel aw ñam. Waxoon nañ ñam loola ñu koy génneel nu muy toll, nu muy toll, luñ ci waxoon, Xuseen?
Ñi nga xam ni dafa am ngànt.
Dañ ko war a génneel ñam.
Waaw.
Luñ koy génneel ñaata? Ci bu dee si pepp yi la. 1 kilo. Maanaam dañoo xam ne par exemple bañ ko nattee muy nisfu saa, muy ndax saa dañ la waxoon mooy ñeenti mudd, ñeenti mudd mooy saa. Ñu ne la woon nag xaaj ba ngay génne moom mooy kon ñaari mudd, te mudd bi ñu ko xoolee dafa tolloon ci liibar ak 10 grammes. Ñu ne la boo génne, boo xoolee kon ñaari mudd dafay nekk kon kilo ak 20 grammes. Ñu ne la boo génnee, no afwan, ma la kilo ak ñaari genn waa liibar laa bëgg a wax, ñaari genn waa liibar muy liibar ak 20 grammes. Ñu ne la boo génnee ba 750 grammes wala kilo moom moo gën, mu gën a mat nga génne kilo, moom moo gën a moo loolu du lu war, mais 750 grammes lañ koy natt ci ay pepp, moo xam ceeb la wala dugub la. Waaye comme boo génnee kilo li gën a mat dara new si ak la muy àndal, loo xam ne boroom dina ko mën a toggee ceeb booba wala dugub booba, mu mën koo nekkal añ wala reer. Loolu nag kenn ko moom, benn miskin ba muy 60 miskin. Ñamu 60 miskin ngay calculer moo war kii nga xam ne dafa def lii ñu ko tere ci bëccëgu weeru koor, te tegtal ba dina ñëw ci xadiis bi. Mu ne wa dalilu ala dalik, la koy tegtal, awalan al ithm wa daliluhu zahirun li annahu afsada sawman wajiban wa kullu insanin yufsidu ma wajaba alayhi fa huwa athim. Wax ji ñu wax ne dafay am bàkkaar ndax lan? Dafa def luñ ko tere te tay ko, te képp ku def ci sharia loo xam ne dañ la koo tere nga def ko te tay ko, da ngay am bàkkaar. Ñaareel bi, wax ji ñu wax ne dafay téye boppam ci li des ci journée bi ci lekk ak naan, loolu punition la. Nee na wujubul imsaaki wa dalika uqubatan lahu annahu nahar ramadan, ndax bëccëgu weeru koor la, dafa am worma. Bëccëgu weeru koor dafa am worma, la yustabaaxu fihi almufattirat illa bi udrin shar'i. Duñ si daganal nit ki di si dog, di si lekk, di si naan lu dul ngant loo xam ne sharia moo ko jox boroomam. Ki nga xam ne sharia jox na ko ngant am na droit de lekk si bëccëgu weeru koor wala mu si naan te dara du ko si fekk. Mu xam ngantuk feebar la wala si tukki la nekk wala jigéen ñi am ngant, bu boobaa bu ñu lekkee mbaa ñu naan bëccëg bi dara new si. Waaye kii tey dog ko, dog kooram, kii nga xam ne dafa dog kooram te tey ko, kooka kenn du ko wutal ngant loola, donte ne kooram gi yàqu na, waaye ngir punir ko dañ naan ko dafay téye boppam ci lekk nga naan ci li des ci journée bi. Thalithan wujubu alqada, comme niñ ko waxee, li annahu afsada sawman wajiban yajibu qadaa'u. Faw mu fay bis booba, dafay war ci moom mu fay ko. Amma kafaara gi ñu wax muy jotu gi, la say tegtal muy xadis Abi Hurayra Radiyallahu taala anhu, mu ne jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa sallam, benn waay dafa mës a ñëw ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, ci bëccëgu weeru koor, mu ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ya rasulallah, halakt, yow mi Yàlla yónni, man day alkuna. Mu ne ko: wama ahlakak, lan moo la alak, ana lan moo la alak? Qaala: waqa'tu ala ahli fi nahaari ramadan wa ana saa'im. Ne man day dama joteeg sama soxna si bëccëgu weeru koor, fekk dama wooroon. Fa amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne ko an yu'tiqa raqaba, ne ko goreel, demal nga goreel ab jaam. Mu ne moom amul jaam bu mu goreel. Mu ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo doo dog ci diggante bi? Mu ne ko déedéet, ok, mënuma ko. Mu ne ko kon leelal 60 miskin, ndax mën ngaa leel 60 miskin, 60 miskin? Mu ne ko déedéet, loolu koy awma ko, awma ko. Bi mu waxee loolu, Yonent bi sallam ne ko toogal, mu toog. Fa jia ila nabii sallallahu alayhi wa sallam bi tamrin. Bi mu toogee as diir, am ku ñëw indil Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàndarma yoo xam ne sarax la, maanaam tàndarma ju bari joo xam ne ko indi woon ngir mu nekk sarax, loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan séddale. Dañ daan indi sarax yi ko indil Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy séddale ñu ko aajowoo, ndax moom du lekk sarax. Bi ñu indilee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sarax booba, mu ne waa ji: xud hada tasaddaq bi, jëlal tàndarma ji nga dem saraxe ji ko ngir jot sa bopp, jëlal tàndarma ji nga dem saraxe ji ko. Ci la ko waa ji ne: a ala afqara minni, wallahi ma bayna laabatayha ahlu baytin afqara minni, ndax dama koy sarax ku ma gën a ñàkk man? Mu waatal ko ne fa ma dëkk day but ba but maa fa gën a ñàkk. Ma bayna laabatayha, maanaam fa ma dëkk maa fa gën a ñàkk, man gisuma ku ma gën a ñàkk ku ma koy sarax. Mu ne ci la ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam reewee, Yonente bi daal di koy ree ba ay dëgëjëb daal di génn, ne ko jëlal, at'imhu ahlak, jël ko nga dem yóbbul ko sa waa kër. Jël ko, moom dafa ñëwoon ngir jot boppam, luñ ko wax mu ne mënu ko. Ñu indi sarax pour sarax boobu mu dem saraxe ji ko, sarax ba mujj ci moom. Mu ne wa hadihi al kafaara kama sabaqa, kon lii mooy jotu faw te fii atte bii nii dafa dëppoo ak atte li ñu tuddee al-zihaar bi borom bi tabaraka wa taala tudd ci surat al-mujadila, ci ki wax soxnaam anti alayya ka dahri ummi, def naa la ni sama ndey, maanaam ki araamal soxnaam si boppam. Te loolu du wax ju ñaaw, maanaam loolu nekk wax ju ñaaw, Yàlla subhanahu wa taala ñaawlu ko ba punir boroomam ne ngir mu sax soxnaam soo sa dagan ko na def kafaara, na jotu. Atte bii la fa Yàlla subhanahu wa taala wax ci tegle ko nag ne na dem goreeli jaam, bu mënta goreel jaam, bu amul jaam bu mu goreel, na woor ñaari weer yoo xam da koy tegle, bu ko mënul na leel 60 miskin. Tànk deful loolu soxna sa du ko dagan. Foofa ak ki do, maanaam ki joteeg soxnaam ci bëccëg weeru koor, ñoom ñoo yam àtte. Te àtte bi li borom di wax dañ koy tegle, boromam du si tànn lu ko neex. Foofu la wuute it ak la borom bi tabaraka wa taala wax ci ki waat ci dara ba noppi def safaan ba, da am kafaara bu ko war, te kafaara booba dañoo tànn loo borom, imma mu war 3 fan, wala mu leel 60 miskin, mbaa mu goreel jaam, mbaa mu leel 60 miskin yooya, wala mu solal leen, jox leen loo xam ne koddaay la. Day tànn, bu ko neexee mu tànn koor, bu ko neexee mu tànn leel, kooku tànneef la, ndax borom bi bi mu koy wax aw la wax, fa itaamu asharati masakin, afwan, 10 miskin, aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, aw la fa borom bi tama lii wala lii wala lii, lu ko si neex mu tànn. Amma fii nag waxul loola, kadalika zihaar.
Dana fa in lam yajid, fa man lam yajid, fa man lam yastati. Boo amul lii, boo mënul, nga doog a jëm ci beneen bi. Kon doo def bi féete suuf feek yaa ngi mën bi féete kaw. Ki mën a goreel jaam du ko fa bàyyi daan day woor. Ki mën a woor du dagan ci moom mu naan day leel bàyyi koor gi. Ki mën a woor, li farata ci moom mooy mu woor. Kon taral gi lañu taral ci li ñuy tuddee kafaaratu aljimaa fi nahaari Ramadan. Du nekkul loo xam ne lu woyof la, comme niñ ko junjee sànq, ndax lii di weeru koor, bëccëgam dafa am worma, ñu wormaal ko ci lislaam. Waaye comme ni mu ko waxee, nee ne kafaara gi ci koor goo xam ne koor gu war la. Kadalika mu nekk ci bëccëgu weeru koor. Bu fekkoon nit ki dafa am bor ci weeru koor, war koo fay, weeru koor jeex mu koy fay, bis booba muy fay mu jote sax soxnaam, ndax kafaara da koy waram de? Du ko war, ci weeru koor rek lay war, weeru koor rek lay war. Bu fekkoon geneen koor la, même bu doon wareef la ci moom koor googu, kon naafila taxul ñuy wax. Bu fekkee du ci weeru koor, kafaara du ko war, kafaara du ko war. La koy topp rek mooy la ñu waxoon ci ne bu dee koor wareef la, day am bàkkaar ci dog gi mu ko dog ak la ko say topp. Waaye lii moom spécial ci weeru koor la jagoo. Kadalika al-Allaama Ibn Uthaymin rahimahullahu taala fi wax na fi ne ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen defal ngànt, comme ki nekk ci tukki mbaa ki feebar, nga xam ne dagan na ci ñoom ñu dog, ñooña lii bu leen daloon, maanaam ñaar ñuy tukki, boroom kër ak soxnaam nekk ci tukki, dog bëccëgu weeru koor ñu jote ci, kafaara du leen war, ndax koor waru leen. Comme ni nga xamee dagan na ci ñoom ñu lekk di naan ci tukki ba, dagan na ci ñoom kadalika mbir mi booba kafaara du leen war. Waaw, ba gannaaw gi mu jeexalee bataaxal bi ci mbir yoo xam ne comme limoon nañ ci li weesu mbir yi nga xam ne ñooy dogloo, te mu doon juróom-ñett, te waxoon nañ foofu lépp loo xam ne kon limuñu ko rek da ngay jàpp ne loola du dog koor. Waaye ngir niral, lim na fi li ñuy tuddee alkoxol, ne wala yufattiru saaima bil koxl, tusngalu du yàqu koor. Wa kadalika taqtir fi l udun, wala koo xam ne dafa am par exemple problème nopp wala dara, ñu jox ko garab goo xam ne da ko ci toqal, loola du yàqu koor nee na. Wa kadalika nee na istinshaq, di maanaam di noyyi wala di diwoo yenn genre diw yi nga xam ne pommade moo xam dafa am xet gu am doole wala yu mel noona. Ndax lan? Leena li annahu laysa fihi ajza tatasaadu xatta tanzila ila al jawf. Fekk amul loo xam ne dafay jàll, ñu yëg ne lii li ñu tuddee jirm la, luy jàll ba ci biir, du dog koor. Bu fekkee ne rek xet la, xet kese. Mu ne wala yafturu kadalika aw la yufattiru kadalika maau qatrati al ayn, comme niñ ko waxee ci nopp, tuufaay kadalika. Bu fekkoon dañ koy jox garab goo xam ne da koy tuufoo, bu ko tuufoo ci ay gëtam, kooram du yàqu, loolu du yàqu koor. Wa aydan nee na istinshaq al baxuur, di noyyi li nga xam ne mooy cuuraay, nee na du yàqu koor, waaye nag bi shart an la yasila ila al jawf. Cuuraay googa li ñu waxoon ci kaw du nekk loo xam ne dafay am saxaar soo xam ne day jàll ci biiram, dafay jàll ci biiram. Bu dee day jàll ci biiram, koor ga day dog. Moo tax mu wax ci beneen téereem ba bi muy sharh Bulugh, te ñu junjoon ko fii, différence diggante nga romb foo xam ne dañ faa def cuuraay, nga nekk barab boo xam ne dañ koo cuuraay nga koy xeeñcu, ak ngay suuru, nga bokkul. Suuru nga xam ne saxaar si yow ngay naan ak ngay noyyi muy dugg ci biir, loola moom day dog koor, mook tux ñooyam. Waxoon na ko foofu, nee na mook tux, li tax ñu ne tuxkat bi.
Bu tuxee ci bëccëgu weeru koor, kooram nga day yàqu. Looloo ko waral, ndax saxaar si muy naan, saxaar soo sa muy naan. Kon moo tax nee na fii: fa ida wasala ila aljawfi fa innahu yafturu li dalik falbu'du anhu awla. Kon ki woor dafa war a sori loolu. Bu dee day suuru, bu dee garab goo xam ne da koy suuroo, na xaar ba dog mu soog ko def. Amma si bëccëgu weeru koor, bu si suuroo, kooram googa dafa yàqu, ndax saxaar soosa muy naan, saxaar soosa muy noyyi, muy dugg si biir mbaa mu di ko naan, loola mooy dog kooram googa. Yii ay junj la ci yi nga xamee ne weesu woon na ci liy dog koor. Kon bataaxal bi fii la jeexee, di ay atte yoo xam ne yoo ama am solo la, yoo xam ne bëggoon nañ koo fàttali sunu bopp, fàttali ko mbokki jullit yi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.